La.
Say mettiwul, daa am ñu ko bëgg a métti.
Waaw, parce que boo xoolee suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu képp xam ne defee na comme nu nga ko waxee, du metti si yow. Te boo xoolee jigéen ñi, yéen jigéen ñi, yéenay suñu yaay. Yéenay suñuy jabar tamit, suñuy jabar.
Dëgg la.
Yéenay suñuy yaay. Man pour man loo bëggul sa papa def ko sa yaay, bu ko def sa jabar.
Dëgg la.
Waaw, loo bëggul, ñu ko waxee sax, sa yaay def ko, maanaam daal jigéen ñi daal ñoom ñooy ñëpp, kenn bu waru leen mettitel ci sëy yi.
Dëgg la.
Dañ bàyyi loolu xel
Am na solo bu baax a baax.
Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax.
Kontaan nañu bu baax, jërëjëf. Merci beaucoup. Ayca, ñu jël ki topp ci moom, 88 628 89 90. Allo, bonsoir. Allo.
Allo.
Allo, sëñ bi, doo wàññi sa télé tuuti rek, comme ça nga déglu ñu ak sa téléphone, s'il vous plaît. 88 628 89 90. Waa sëñ bi, vous êtes en direct. Allo, allo, allo. Boo leen wootee, da ngeen ciy jàpp rek wàññi télé yi, parce que suñ leen jëlee day am décalage boo xam ne di ngeen foog ne nekkoo leen en direct, alors que yéen a ngi en direct te yóbbu seen crédit lu bëri, te bëgg nañ leen jël yéen ñëpp balaa ñu fiy jógee. Allo, oui, bonsoir.
Allo.
Oui, bonsoir, sëñ bi, noo def?
Allo.
Allo, oui, allo.
Allo.
Waa sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ayca, moom crédit da cee mat sëkk, ñu ngi ciy jéggalu. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Allo, allo. Ayca papa, ñu delloo la kàddu gi.
Jërë ngeen jëf. Muusa na woote, waaye kenn du dof. Lu bëli dof dof, xàmmee ki jox mu lekk ak ki mu dee. Kàddu su jógee, ñu xàmmee ka far ak kiy diŋat. Ce monsieur-là qui vient de quitter et que les gens l'appellent oustaz, leur oustaz, c'est pas mon oustaz, moi. Il ne peut rien m'apprendre. Il ne peut rien m'apprendre. Il est venu sans argument. Il n'a pas argumenté. Mooy ki dugg ne Caaroy Géej laa dëkk, damay wax, damay expliquer. Nee leen ko na dem ca Maodo Ñang mi nga xam ne mi ngi jàngee ca daaray sëñ Babacar. Iran Ndaw a ko jàngal. Ah, du ma ne surtout nu ko àllu ba ci Caaroy Géej de, waaye ay mag dinañ topp guddi di ko seet. Mi ngi Caaroy Géej, Maodo Ñang. Nee ko na dem ci ku ko dàq jàng nasaraan, gën koo wattu alxuraan, te tegu fi mu tegu. Ma nga ca Bagdad, nu koy wax Mamadou Silla bu ADK. Wattu na alxuraan, jàng na nasaraan. Ne ko su jàddee ca canal ba, romb palaasu Xalifa Aan, su mbartalee, ne ko un président tribunal moom moo fa nekk, nu koy wax Tafsir Ndari, dëkk Dagana, moo ko sut àllu ba fuuf, dàq goo jàng tubaab, ndax c'est un magistrat hors pair. Waa Caaroy Géej, li ko dalee maam ngeesu ba xonqum ndox, nee leen ko kii fi mu jaar ak jigéen, yow soo fa jaaree ak jigéen doo échappé. Maa la ëpp xam-xam. Yow théoriquement nga wax ak man, man j'ai pratiqué, damaa dox, gis naa laa lay wax. Duma fen mukk ci këru àdduna. Fanaanoo loolu ba suba, soo génnee waa Caaroy Géej dab la, wax ak yow ne la góor gi waa yàlla bukki la, du njoowaanuk tef. Ndeem Caaroy Géej nga dëkk.
D'accord, 88 628 89 90, 88 628 28 28. Bu téléspectateurs yi dikkee rek ñu jël leen. Salaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Soxna si, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, kontaan nañu bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar ci émission bi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, léegi de maa ngi dégg intervention Prosper.
D'accord.
Prosper sama càmmiñ la, xëy na mu xàmmee baat bi.
Ndeysaan.
Waaye mu ngi naan kilifteef di ci insister, Naan kii côté jigéen bi rek lay wax, du wax côté góor bi. Ma ne ko côté góor yi ñoo gën a intelligent, ñooy chef de famille, ñooy kilifa, ñoo xam, ñoo man. Bu coo amee kay, normalement seen faiblesse la.
Ñoom ñoo war a dal.
Moom bu coo amee ci kër gi rek, faiblesse su góor la. Man pour man góor, puisque mooy kilifa, moo war a wane yoon, moo war a yar, moo war a te moo xam, moo intelligent, mooy lépp. Kooku kay bu dee ba fay am ci kër rek moom la. Kon jëruñu wax ci jigéen ji. Pour man góor gu kër gu ëpp jàmm rek, góor gaa am jàmm, moo mën a manager, moo man lépp. Mais bu fay amee kay ci kër, góor gaa attanul dara. Ndax pour man ci sama xalaat bu gàtt ak expérience boo am, mooy góor moo war a am responsabilité. Am gis nga lu tax kilifteef gi xaw a jafe tuuti, ndax bu fekkente yow lu ñu wax nga waaf sa dara matul, bu ne fay école ngeen nañ ko bokk, bu nee nañ jàng ngeen nañ bokk, bu nee nañ fay kër nga ne bokk, fay ndox courant, léeg-léeg nga waaf, korité taluma ko, tabaski taluma ko, ouverture des classes taluma ko, xoolal ba pare naan may kilifa. Ban kilifa nga doon? Ma ne la ku yokku sa maas, yokku sa kàddu. Gis nga nit da nga koy ëppale dara ci xel, ci doole, ci alal, ci xam-xam, ci jàmm, pour nga mën koo dominer. Mais ëppalewul ci xel, ëppalewoo ko ci xam-xam, ëppoo ko ci jàmm, ëppoo ko ci doole, ëppalewoo ko ci dara, pare da nga koy dominer. Fooy dominer? Doo dominer kenn. Cooway bari mais doo dominer kenn. Góor suñ papa yi dañoo amoon responsabilité, musuñoo waaf. Suñ papa yi dañoo amoon responsabilité ba jàmbur yi sax dañoo bokk ci kër gi. Jàmbur yi sax ci kër gi lañ bokkoon, ñoo xam ne jur ñu leen sax ci kër gi lañ bokkoon, waaye amoon gan sax duñu yokk dépense, faale wuñ la. Bu vacances yi ñëwee seen yoon nekku ca, góor jigéen ay daw guddeeg bëccëg. Kooku boo nee da nga koy yilif, yilif boo yilif bu gàtt lay doon, bu gàtt yëpp sa bopp da nga xam ne yilifoo kenn. Même bu la jigéen di amee intelligence sax ba jox la kàddu, jox la position, jox la baat, jox la lépp en âme et conscience dans ton for intérieur, xam nga ni yilifoo kenn. Ndaxte Yàlla lu ñu digal c'est pour nous protéger. Ndegam Yàlla dong la ñuy wax ay yonente bi am dañoo amoon, yonente bi dafa amoon responsabilité njabootam, am yërmande ci njabootam, am écoute ci njabootam, du toroxal kenn, du ñàkkal fayda kenn, du toroxal jabar, du toroxal surga, du toroxal sax doxandéem buy romb ci buntu këram. Waaw, bu doxandéem bu koy soral sax du ko toroxal. Waaye góor daan maay kilifa di fëgg dënn, lijjanti woo dara, lu ñëw nga waaf, doo yilif kenn. Te loolu nag moo bari ci Sénégal, loolu nag moo fi bari. Ah, bañ na ko ba sax sénégalais fonkul jigéen.
Dëgg la.
Man li ma gis expérience ma am ci naar yi, nga dem ci naar yi, voyagé naa ci réew mu ne, mais ni ñu fonkee jigéen, teg jigéen place am, yërëm jigéen, sénégalais yërëmul jigéen, fonkul jigéen. Soo seetlu tàddeel suñu réew mi, ñàkk yërëm jigéen ak ñàkk fonk jigéen moo tàddeel suñu réew bi. Ndaxte jigéen dañ koy yërëm, jigéen dañ koy fonk, jigéen dañ koy tete, jigéen dañ koy gunge, jigéen dañuy dalal xolam. Man ngaa ñàkk dara, doo am dara, pauvre, ba pare sa jabar muñal la, ndax na nga amee yërmaande ci moom, na nga ko dégloo, na nga amee attention moom, ni nga amee attention ci doomam, ni ngay ànd ak moom ci say mbokk, respecté ko, ni nga koy joxe cër ba nga xam ne yow daf lay delloo cër ba mat sëkk. Jigéen loo ko jox mu def diisam, boo ko joxee yërmande mu delloo diis yërmande, nga jox ko foyer mu defaral la ko ba mu nice, nga jox ko taax bu rafet mu defaral la ko ba mu jomba ma, nga jox ko doom, may ko doom mu tetal la ko, yaral la ko ba nga mel ni nga bëgg. Lépp nag ci respect. Man de sénégalais lu ma leen di woo, buñ bëggee seen réew mi développé, da leen loo siwaat, xoolaat seen diggante ci diggante rek jigéen. Sëykat man dama ko respecté. Man de magum jëmm laa, sëy naa plus de 30 ans, mais man dama gis ni Sénégal ku leen gën a sëy gën leen a sonn ci àdduna bi amul. Man loolu laa gis, ñoo sonn, ñoo muñ, dañoo sëy ba dugg boîte bu la ci gën a ndaw boo la gën a bëgg a sëy. Mais góori Sénégal moom seen responsabilité dafay daw. Suñ papa yi jeex nañu. Moo tax xale buy sëy soo ñëwee ci man dama naan la góorgóorlu, suñ papa jeex nañu de, xamal li nga bëgg a gëm sa bopp nga sëy.
Dafa dem. Ayca papa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ma daaneelee samay kàddu, jigéen seede ma. Ça fait des émissions, plus de 10 émissions ci ginnaaw, ma ne leen ah, jafe na lool jigéen ju moom boppam, yor ba mu doy, sutoo ko am njàng, nga mën koo yilif mu déggal la. Moom mu dugg si ne léegi ku la mottali sa dépense.
Moo tali sa kàddu.
Barka sëñ Modou Habib Mbacke moom moo ko wax.
Dëgg la.
Aha, noonu la.
Non, non.
D'accord nga ak moom?
Mukk ci àddina.
Lan la njëkk a wax?
Yow nga ne nu yërëm la defar ba mu nice. Demal tribunal, jigéen a nga fa di tasub sëy, bëgg ab seen tas, woo jëkkëram indi ko, te am na nu ñeenti doom, juróomi doom, te su jógee ci moom day jëggaaniwaat jeneen jëkkër, da koy jëggaaniwaat. Kooku am na yërmande. Kan nga may jox exemple? Les naar. Ah, lan nañu wax ci gànnaar? Dégg naa naar bu góor mooy bés bu jigéen ba. Dégg naa naar bu góor mooy toggal bu jigéen ba. Dégg naa naar bu jigéen du def dara, day aj ak tànkam, du fóot, du paase, du togg, du yekk, du ëlbati. Ah, naar yi nga may jox référence, nga ne tukki nga fu nekk, nga ne def nga 30 ans de mariage, nga ne soo génnee da ngay gis ni naar yu góor yi téye naar yu jigéen yi. Ay waay,
Père, doguma la.
waay non.
Mauritanie boobu ngay wax, Mauritanie boobu ngay wax tanewul Sénégal, tanewul Sénégal.
Ah, yow yaa bëgg Sénégal baax, ngay joxe ay conseil.
Ma ne la, doguma la.
Dafa contredire boppam sax nag.
Mauritanie boobu ngay wax noonu, Mauritanie boobu ngay wax,
Ah,
Dafa contredire boppam.
ma ne Mauritanie bi boobu ngay wax tanewul Sénégal ci kaw, ñoo leen ëpp tawfeex fuuf.
yow la ilaha illallah, nga ne da ngaa bëgg dëkk bi avancé, ngay digal lii jigéen yow.
Lii muy wax nii, désolé, Mauritanie gii mooy référence.
Waaye
Yàlla tere.
Bu Sofia, soo ma ko permettre tuuti nga may ma, ndax kii sama kii dafa xaw a kii.
Dañu gënul leneen sax ñun.
Waaw, dafa yëngu.
Sa xol dafa
Waaw, tuuti may ma rek nga jéggal ma ko. Waaw, maa ngi tëdd fii ci canapé bi.
foo jëm?
bul dem.
Ok, damay dem ndax wallahi li ma
Kaay Fall, bul dem.
Sa xol dafa tàng,
yëg man ah dafa
Déedéet Fall, kaay.
dangaa mer.
Déet père, déet.
sama xol tàngut de. Meruma bu nu ma jaxase ak yéen. Barke borom Touba Mbàkke, avant nuy commencé laa la ne.
Comprendre ma. Waaw, tu te sentais pas bien.
Waaw, loolu la. Waaw waaw, jërëjëf.
Léegi da ngay tàggoo dem ba benn. Ay ca papa, yal na la Yàlla may tan,
Waaw, maa ngi
Combat bi la.
yal na la Yàlla may tan. Léegi tëddal noonu, ñoo ngi ñëw léegi léegi ñu wàcc sax, xam nga ñun boo fi nekkul rek mooy loolu. Ay ca benn, ñu bàyyi la nga continuer.
Safia, bu ñu jël si li daam bi wax, li daam bi wax dafa wax lu am solo.
J'adore gis-gis.
Ba ne responsabilité kër bu fekkee dafa ne teg si ku góor ka la. Loolu nañ ko nangu. Ba pare mu joxe référence na sañu papa yi amatuñu. Et chaque fois ma koy répété fii ne nos pères c'était des gentlemen ñoo xam ne bu ñu duggee si kër coow du jib, dara du jib, dañ koy gérer.
Dañ koy gérer.
Mais loolu non, non, ne me dis pas que la vie n'était pas chère.
Mais la vie n'était pas aussi chère que ça. Non, man xam nga fan laa d'accordul ak moom sax.
Mais yaay yi ñoo amatul.
Waaw, bàyyi ma eggal, bàyyi ma eggal.
Xam nga fan laa d'accordul ak moom, c'est pas parce que góor gi matalul rek que
Non, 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 non,
Mais en fait ci loolu sax daf ci contredire boppam quand même.
franchement da nga ko war a manquer de respect. Nañ ko bàyyi,
bàyyi ma
Non non, ah dañuy
nañ bàyyi benn continuer.
bàyyi ma dama ne ma ne ma ne dama ne newuma bu góor motalul jabar waru ko jox cër.
waxtaan rek. Ci intervention daf ci contredire boppam. Yow waxoo ko, mais moom loolu la wax.
Non, xaar ma egg rek Aminata Faye.
Mais loolu la wax sax, loolu moo am sax, loolu moo am.
D'accord, dama ne man dama ne li ma siy jàpp mooy bu fekkee fëgg dënn comme ni père wax sànq, pros na dégg ko fii sama kër la maay dogal lu ma neex, kooku rek yaa ngi def violence boo xam ne ku jigéen ki du xam naka lay résoudre affaire bi après. Loolu violence la au début nga sa jabar bi toog nga ne ko fii sama kër lu ma neex moo fi dogal, yow loo wax du fi dogal. Non, non, kooku violence la. Parce que communication xam nga mooy la bu fekkee li nga xam ne mun na wàññi atmosphère u kër gi. Je donne des exemples. Jigéen moo war a togg, d'accord naa. Jigéen moo war a def lépp, d'accord naa. Mais ndimbalu ku góor gi si benn côté, nga ñëw gis xale sa jabar a ngi togg di ñafe, ñu bari dañ koy def, góor yu bari, sa doom di raam, nga bëgg ku jigéen ki di téye xale bi di togg di defandoo yooyu yëpp. Mais foofu la kii doon waxee sànq ne loolu violence, mais jàppal sa doom parce que amouru papa tamit dafa am nga dimbale sa doom, bàyyi sa jabar yeggali yeneen yi. Mais bu fekkee da ngay toog di zappe Barça Real, et yow reer bi pare na, mais kooku di waxee noonu ki nga xam ne mi ngi si waaj bi ñaq di toog, kooku violence la.
Dafa yomb trop.
Loolu violence la. Parce que bu fekkee tamit dañuy waxante di wax dëgg, loolu la ñuy wax yenn xeetu violence ñun góor ñi, ñun ma boole ci sama bopp. Parce que su ma toogee dégg nit ki yow kii mi ngi si waañ bi ak ni waañ tàngee, je crois que wax yu neex la mun a dégg, mais pas gaawantul waay, gaawantul rek forcé la. Yaa ngi koy forcé si loo xam ne peut-être parewul. Gaawantul damay togg reer, gaawantul dama bëgg a reer, dama bëgg génn. Mu am beaucoup de femmes ñu ngi souffrir manque bi nga xam ne la ñuy am ak seen borom kër. Bari na suñu génération bi dañuy wàcc sangu nañu, On doit rester à la maison. Mais beaucoup de femmes dorment seules. Toog affaire boobu di leen travailler, sama borom kër fan la nekk, muy violence boo xam ne dafa metti. Nga toog ba guddi bëgg a nekk ak sa borom kër, gisoo ko, soo ñëwee wax la waa yow foo demoon, lu sa yoon, loo ma koy laajee, da nga ma war a laaj fu ma dem. Mais yooyu dafa nekk ay violence yoo xam ne dañ ko war a waxtaanee.
Maay sa kilifa, waroo ma laaj.
Maay sa kilifa, waroo ma laaj.
Je vous retourne la question que vous avez posée à Père Sànq.
Non.
Non, taxawal rek benn wax, dañuy waxtaan kay.
Non, xaar ma yeggali, xaw ma ban question la, xaar ma yeggali.
Non, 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 si, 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 non.
Non, jànq bi ngay wax dagguma la, bàyyil ma yeggali, du ma la déglu.
Waaw, non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Sànq da nga wax, bàyyil ma yeggali après ci ton après sa contribution.
D'accord, amul problème, mais ça va revenir inchallah.
Voilà. Ma ne genre violence yooyu du violence yoo xam ne ànduma si. Keroog damay dox si deux voies yi wetu Auchan, mi ngi may seetaan ndeysaan. Bugguma wax lan lay liggéey, peut-être gars yi xàmmee ko, mu interpellé ma. Ne ma benn seen émission dama ko seetaan, sama jabar tëdd, ma tëdd, mais am na lu si xaw a yàq sama mariage. Ak waxtu yàlla bii mi ngi may seetaan.
Waaw.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma moom day tiire si sa côté, man may tiire si côté père, ba ñu dem ba benn moment mu mel ni dafa am xeebal dualité bi.
Dualité bi.
Ma ne ko loolu mënul yàq seen couple. Ma ne ko lan la? Mu expliqué ma ba ne am na benn moment ku jigéen ki daf ko ne man booy ñëw si kam, booy ñëw si man pour sëy ak man, day mel ni safara mooy ñëw si man. Ma ne ko kooku bu ko waxee du jigéen bu baax, parce que sa jëkkër warul ñëw di sëy seek yow nga koy ne safara safara may jiit, xamal ne loo ma mën a def yéegu ma ko. Ma ne ko kooku du jigéen bu baax. Te bu woon sama sago, mu expliqué ma yeneen ak yeneen yeneen, ma ne ko fase ko. Billaahi.
Daa am fit.
Mu wax ma yeneen, ma ne ko bu fekkee bëgg nga sa bopp, ma ne ko yow si, ma ne ko bu fekkee li nga ma wax nii yow yaa ma ko expliqué, mu may waatal si ndeyam ak baayam ne ma bënu loolu laa Benoît loolu laay daj.
Yow l'avocat des femmes.
Ma ne ko yow man waruma la jox sax conseil nga koy xaar. Mu ne ma loolu la ma ñeneen wax. Ma ne ko c'est la réalité, parce que am na loo xam ne boo fa naree yegg ak jigéen, ma ne ko bum la gënal sa bopp. Xam lu tax ma ne ko bum la gënal sa bopp? Bu sa xol bon ba nga def ko lu bon, ñu ne la ràpp si kaso bi mu lay ree. Mu ne ma grand, wax nga dëgg, parce que toll naa benn moment naroon naa def catastrophe. Ma ne ko bu mu la ko jaral.
Dëgg la.
Ma ne ko bu mu la ko jaral si këru àdduna, bëggal say bopp ak sa njaboot bi nga am ak moom, parce que buñ la tëjee yow yaay ñàkk.
Nee na loolu la mi ngi ko dal ci jabaram di déglu waxi Benoît.
Non, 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 pas si jabaram bu dégg waxu Benoît.
Déet, loolu la wax sànq de. Kii tiiraayu ànd ak Benoît, kii tiiraayu ànd ak fee.
Waxuma la, dama ne non, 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 dama la ne non, dama ne dañuy toog, loolu ñu bari dañuy romb dina ne damay toog di seetaan ak sama jabar, kii ànd ak Benoît, kii ànd ak père, mais ñun li ñu fiy wax mënul tas sëy.
Su ma comprendre. Non, dama bëgg a gën a comprendre rek. Ok. Waaw, non, dama bëgg a comprendre parce que loolu nga commencé yow.
Voilà, après waaw, non, après bon, expliqué na ma que yeneen yoo xam ne mun ma toog, waaw, yoo xam ne mun ma toog fi, mais du loolu.
Ok. Ak yeneen quoi. Mais bien sûr.
Daf ma doon toog, mu ne ma non grand, du loolu, mais dama leen di wax ne ni seen émission bi amee doole.
Ok. Ok.
Yaa ma dégg? Donc bu may terminer si benn côté, loolu peut-être moins de 10 minutes, loolu dina wàññi violence.
Waaw, parce qu'il nous reste moins de 10 minutes.
Mooy affaire kilifte bi. Kilifte, je crois, mooy ki nga xam ne am na loo xam ne mi ngi koy def, kenn du ko revendiquer.
Peut-être sax kenn du ko revendiquer. Fa da nga koy
Xam nga kilifte kan moo la koy jox? Famille bi ñoo lay jox kilifteef boo xam ne yow yaa ko moom, kenn mënu ko pros. Gis nga booy góor boo xam ne yaa ngi def li war yépp sa kër. Certes, tu vas me dire que am na ay jigéen yoo xam ne duñ ko gisee noonu. Sa kilifteef da nga koy am par force, te doo si boole wax, doo si boole saaga, doo si boole dóor. Je suis d'accord benn instant li kii wax doomam bu góor, xoolal ni ma téye sa ndey, nga téye ko noonu jigéen kooku, je suis parfaitement d'accord.
Mais du xool ni mu téye baayam.
Non, defal ndànk.
Damay laajte rek.
Kooku ku jigéen ki la koy wax.
Gën gi mbindeef bi ñuy def référence, joxal nañ ko dépense 25 ans te coow jibul.
Ma ne defal ndànk pros. Non, non, xoolal, dama ne dama ne ma ne ma ne man waxuma foofu def.
25 ans joxal nañ ko dépense, coow jibul. Nee na yow bu sa dara matul mënoo yilif kenn. Loolu la wax moom.
Non, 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 pros, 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 pros,
Même son intervention c'est de la violence. Boo ko dégloo sax dans son
Contradictoire.
pros, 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 kaay ma wax la benn affaire, kaay ma wax la benn affaire, pros.
intervention, c'est violent. C'est une intervention violente. Je suis désolé. Mais nee na war naa ko xàmmee, honnêtement xàmmee ma ko.
D'accord, kaay ma wax la benn affaire, kaay ma wax la benn affaire.
Sincèrement. Non, sincèrement xàmmee ma ko.
Non, non, pros, kaay ma wax la benn affaire.
Prof dina ma rey, bëggut
Man
Joxal nañ,
ko xamee.
non, non, defal naa.
non sax xàmmee ma ko. Yonent bi joxal nañ ko dépense 25 ans.
Prosper, non,
Xanaa matul woon moom. Ku ñu joxal 25 ans mat ñàkk mat fa la yem.
Nee na daal càmmiñam nga. Càmmiñam nga daal.
pros, man xaw ma ndax sa càmmiñ la du sax la, man waxuma.
Non, sa jigéen.
Ma ne yow dafa ne sa càmmiñ la, xaw ma sa jigéen la, voilà.
Ne sama jigéen la. Voilà, góor mooy nekk càmmiñ.
Man ma ne man teniruma conséquence ko joxeel nañ ko 25 ans, dama ne wax naa, mais prof da nga may bàyyi ma.
Ah si, ah si, sànq bi waa ji duggee def référence yonent bi, da nga def allusion ci moom sallallahu alayhi wa sallam.
Non, mais waa parce que lu tax ma def lu tax ma def allusion si moom?
Da nga koy jël bu la arrangé quoi. Tu prends le tout benn.
Parce que yow tu es venu uniquement pour donner la faute aux femmes.
Waaw.
Ma ne la kon si, parce que tu as dit kilifte, da nga ne merci.
Non, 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 du tout, du tout, du tout, du tout, du tout. Yëpp.
Léegi wax naa nga ne jigéenu yàgg yi amatul, ça veut dire que tu te non, dama la ne defal naa, parce que dama la bëgg expliquer benn affaire.
Da nga ne pas yi yàggee amatul. Je suis désolé benn. Dañ leen di yilif ba buftawal. Bu yilif yi kilifteef gi par la force la.
Il faut pas, xam nga la laal bëgg expliquer, xam nga la laal bëgg expliquer ni ngay waxee Ay yilifte par la force.
Par la force la. Par la force la.
Kooku du waxu kilifa.
Si, par la force la loolu.
Kilifa xam nga mooy kan?
Dañ leen di yilif par la force.
Kilifa xam nga mooy kan? Kii yilif jabaram.
Benoît, Benoît, Benoît.
Ah, kilifte xam nga mooy kan?
Ah,
Mooy kii yilif jabaram te coow du jóg.
Waaw.
Mais exactement, da nga koy mat, da nga koy mat.
Mooy góor boo xam ne dafa ndànk. Mooy góor boo xam ne du tey galant. Mais yow li nga kilifte dañ lay kilifte ba la fin du monde.
Da gala mooy lan? Yilif par jusqu'à la fin de nos jours, loolu mooy dëgg.
Xam nga am na jigéen yoo xam ne am na jigéen yoo xam ne nga ne la dama lay kilif ba fa dañ lay ne xam nga lan lu bon lañ lay wax romb la.
Waaw. Ma fase, doo ma romb, dama lay fase.
Moo tax ma ne moo tax ma ne la dans la vie il faut être galant.
Doo ma romb, man dama lay fase.
Li gel bi wax xam nga mooy lan?
Galaa mooy lan? Galaa mooy bañ a yilif kenn.
Xam nga galant mooy xam nga lan?
Waaw.
Mooy nga jox sa kilif doo ko xëcc ba sa famille sa njaboot ñëpp ne la yow yaay kilif.
Waaye man man kan mooy xaar ñu naan la yow yaay kilifa gi?
Mooy doo wax. Mais doo ko xaar loo ko def.
Kan mooy xaar ñu yaay kilifa gi?
Mais pourquoi tu veux tirer coûte que coûte ne man dama bëgg a wane maay kilifte?
Kooku
D'accord.
Kooku c'est dépassé.
waa ji nga wax sànq moo ko wax moom ci alquran.
D'accord, s'il vous plaît, temps bi jeex na.
Non, dama la ne dama ne Safia ma rapide termine rapidement.
Ben, temps bi jeex na, s'il vous plaît.
Dama ne li waa jooju wax sànq dugg dañ koy wax imam, c'est la parfaite raison.
Waaw.
D'accord.
Parce que góor bu fekkee yaa ngi fëgg sa dënn sa kër dina man maay góor man maay lii, tu n'es pas un kilifte, tu es nothing, doo dara.
Non, loolu yàlla moo ko wax. Yàlla moo ko wax.
D'accord.
Kilifte nag boo koy wane wane ko si mënal sa bopp, mënal sa
Merci Ben.
Nee na yàlla moo ko wax.
famille, sa famille am sa écoute, sa jabar am sa écoute, say doom am sa écoute, bu boobaa di nga doon kilifa.
Ben, Dieye, Dieye, temps bi jeex na.
Nee na yàlla moo ko wax. Non, nee nga 10 minutes jotagul rek.
Tàkk, temps bi jeex na, jeex na tàkk.
Bon, 10 minutes dafa gaawee noonu.
Moins 4 minutes moo si des.
Bàyyi leen bàyyi leen toog fi di wax maay kilifte
Te war nañ tàggoo, war nañ ci def
Si,
daa bëgg a doon kilifte,
loolu yëpp.
dañuy doon kilifa par la force benn.
ay dañ lay kilif, ay jigéen dañ koy kilif bi mu juddoo ba léegi.
Dañ koy yilif, waaw.
Wax yooyu tant que góor yaa ngi koy def seen bopp dara du fi dox.
Jigéen dañ koy yilif. Jigéen
Wax yooyu
Waa léegi mayel sa
dañ koy yilif.
bés boo ko génnee Sénégal dara du fi doxi.
gan bi mu wax sax moom.
Ok.
Mayel sa gan mu wax ñu dem ñibbi. Ah, may ko, ayca.
Ah non, man kañ pare na.
Waaw, dañuy tàggoo.
Saaw, ayca.
Dañuy tàggoo. Waaw, waxtaan bi neex na lool, waxtaan bi neex na lool.
Allez-y.
Léegi suñu ñëwee nag ci à quand la fin de la violence conjugale ou des violences conjugales, je pense que comme ni ko Prospère waxee, d'accord naa ak moom, du loo xam ne lii daal mën nañu xëy rek décréter ne jeex na. Je pense que kilifteef bi muy wax,